Astou Dione laa leen bëgg a digtal, moom mi nekk animatrice fële ca 2STV, ak ki nga xamante ne invité woon na ko, mu di Cheikh Abdou Bara Dolly. Gannaaw nag ba mu dàqee ko, ba mu ko dàqee ci émission bi, gannaaw ay kàddu yi nga xamante ne waroo nañ ñoom ñaar ci biir waxtaan. Loolu laa ñëw pour digtal leen ko. Mais balaa boobu, su fekkante ne abonné goo leen, maa ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee like li nga xam moom moo di vidéo bi. Depuis lors yéen a ngi gis ay polémique yoo xamante ne après émission bi la. Gannaaw nag ba ñu ne ki nga xamante ne moo di Astou Dione daf daal di far fi nga xamante ne moo di Pastef, moom moo tooñ ki nga xamante ne moo di Cheikh Abdou Bara Dolly, ndax Cheikh Abdou Bara Dolly waxu ko lu tax mu daal koy war a wax ne ko mën nga dem, maanaam bul yeggali émission bi. Am sax ñu wax ne déedéet, Cheikh Abdou Bara Dolly moom moo gedd li nga xamante ne moom moo di émission bi. Waaye ñu bëri nag dañoo dal ci kaw femme bi, ndax nee nañ su fekkente ne da nga nekk koo xamante ne représentant nga, maanaam da nga war am xolu muñ, waaye waroo invité nit mu jógee Touba ba Dakar mu ñëw nga koy maanaam ngay énervé ba muy quitté li nga xamante ne moom moo di plateau bi. Waaye nag Olof daf ne lu yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole. Ki nga xamante ne moo di Cheikh Bara Dolly moom moo ne ko kat yow nag da nga ma invité pour ñu waxtaan ci réew mi, waaye da nga bokk fi nga xamante ne moom moo di Pastef. Kàddu yooyu nag moom moo ko metti, mu ne ko yaa ngi may accusé, mu ne ko non, accusé wu ma la. Kàddu yooyu moom moo tax Cheikh Bara Dolly daal di offensé, maanaam ki nga xamante ne moo di femme bi am lu ko metti ci li nga xamante ne moo di émission bi, ba tax mu ne ko émission bi du mën a yegg ndax da nga maa tuumaal ne dama bokk ci parti. Waaye même su fekkonte ne li Cheikh Bara wax dëgg la sax, moom femme bi waroon naa mun a am xolu muñ. Après nag def na tweet di jéggalu, waaye nag ñi muy jéggalu mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon seetaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko sopp. Waaye nag commentaire yëpp dañ ne ko yow waroo jéggalu, ki nga war a jéggalu mooy Cheikh Bara Dolly, moom mi nga xamante ne lim la wax dëgg la, te yaa tax mu jóge Touba ba Dakar, nga tax tamit mu daal di gedd émission bi, te geddul, yow yaa ko forcé mu gedd. Loolu lu ñaaw la. Ñàkk contrôle bi nga xamante ne def na ko nag, ñun dañ koy comprendre, ndax kenn ku nekk ci sa liggéey ngay defee erreur. Waaye lii nag da koy jàngal, mu wan ko ne ko ëllëg boo paree pour présenter li nga xamante ne moo di émission, da nga war a ànd ak xolu muñ. Day wane tamit ba léegi jigéen feewul bi nga xamante ne am na ko ak ñàkk mat gi nga xamante ne jigéen am na ko, ndax bu doon góor dina ko gérer, waaye le fait que mu nekk jigéen rek gaaw na gis boppam te ek xalaatul lu bëree bëri. Am ngeen seen xalaat ci commentaire yi, joxe leen ko. Jaa ngeen jëf.